Mbokku site internet Aduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar nag, dañ koy door rek mbir mu yéeme bi nga xamante ne rek kii di journaliste bi di Babacar Touré daal dina koy xamle rek, ginnaaw ba mu ne Macky Sall nag dafa daal di jël ab liste rek jagleel ko ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo war a dem ci ab prison. Moom nag mu ngi xamle mbir mu nu mel niki tey jii ci dimanche ji rek, yem ak 7 fan ci weeru mai 2023. Moom nag la mu daal di xamle ca ab émission boobay daw foofu ca diwaan bu Walfadjri, émission bi tuddee Sitting, lam daal di xam ne rek que association femmes yi nag ñoom ñoo daal di organiser woon nag mbir mu nu mel. Ñu fàttali leen kii di Babacar Touré nag jamono ji nag mu ngi sous contrôle judiciaire, waaye nag ay poñ yu am solo rek la daal di yëkkati rek ngir xamale ko ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy askanu Sénégal. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne nag moom mooy Babacar Touré, moo dina liste bu mag a mag la Macky Sall jël rek ngir yóbbu leen prison laata kii di Ousmane Sonko. Ku ci mel ni jamono ji nag affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko, Abdou Nguer nag daal dinay ñëwaat ci mbir mu nu mel, daal di attaqué ki nga xamante ne nag moom mooy Ndeye Khady Ndiaye, nekkoon patron ci kii di masseuse bii di Adji Sarr. Ba tey nag bu ñu sukkandikoo ba tey nag ci ay kàddum rek, moom nag la mu daal di xam ne rek mooy liste ñooñu ñëpp nekkoon nañu en cours, ndax ki nga xamante ne nag moom mooy Macky Sall ak gouvernement am rek dañoo sàkk woon ñu daal di leen tëj ràpp ci kaso gi. Dafa mel ni rek kii di Pape Alé Niang nag moom moo leen jiitu woon ay dossier, ginnaaw nag bañ ko signalé woon nag tëj ko ay fani fan ba placé woon ko sous mandat de dépôt. Keneen kañ ca toppaat rek di Pape Sané, Moustapha Diop, Thioro Mandela ak ñeneen ñoo xamante ne nag jamono ji seen tur nag ñu ngi ci liste bi. Mbir mu nu mel nag pouvoir bi rek moo ko daal di xamle. Ba tey ki xamle waat mbir mu nu mel rek di Babacar Touré, moom nag la mu daal di xamle waat rek moo di ne ki nga xamante ne nag moom mooy libération nag Thioro Mandela ak ki nga xamante ne nag moom mooy Pape Ndiaye nag ñu ngi koy sàkku ba niki tey jii, wante nag lépp lu ci mënti xew rek ñoom ñëpp seen tur figuré woon na ci liste boobu laataa ñu leen di yóbbu fi nga xamante ne nag moom mooy ca prison. Wante nag la mu daal di xam ne rek lañ leen toppee jamono ji mooy diffamation, maanaam daal accusation ak sos ak joxe information boo xamante ne nag dëppoowul ak li nga xamante ne nag moom moo am. Moom nag ñu fàttali nag ñu ngi ko convoqué woon na nag niki 26 fan ci weeru avril bi ñu génn. Bañ ca jógee nag ñu placé ko ci ki nga xamante ne nag mooy di garde à vue niki àllarba 26 fan ci weeru ab ci division des enquêtes criminelles, maanaam dikk laata ñu ko placé nag sous contrôle judiciaire. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci suñuy naataangay Sénégal set nag ñoo xam ne mbir mu nu mel, ki ko bi da di Mamadou Seck. Xam naa du ñàkk rek dinañ ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar.